Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al azhar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bijaahihi kulla xatarin wa garar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa hamdi wa salawaatu ala xayratihi min xalqihi wa safiyihi nabiyina Muhammadin xaatimi rusul almabxuusi bi afdali al adyaani wal milal wa ala mujibi daawatihi wa musaddiqi kalimatihi almuttabiina li sariatihi wal mutamassikina bi sunnatihi wa alayhi wa alayhim afdal assalaam wa mataabihi rahmati wa tahiyati wal ikram. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla dëgg dëgg cant, di julli di sëlmal ci ki mu tànn ci biir nit ñi, ci biir mbindeefam yi. Kooku mooy sunu sang Muhammad bi nga xam ne moo mujj ci yonante yi, moom lañu yónni ci diine ji gën. Julli googu nalaw ba ci ñu wuyu ab wooteem ak ña dëggal kàddoom ak ñay topp sarihaam ak ña ngoy ca sunnaam. Gën ngaa teddi sëlmal ak sunu borom na nekk ci moom ak ñoom, ànd ak yërmande ak nuyoo ak teraanga. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci keppaangook salaatu ala nabi. Noo ngi woon ak yéen ci muxaddamatul xidma, ci téere bu màgg boobu, téere bu gaaw boobu ci joxe ngoremal Yàlla, téere bu gaaw boobu ci wane ci gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi woon ci buntu alif. Tey nag noo ngi ak yéen ci salaatu gi te mooy allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al azhar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi kulla xatarin wa xarar. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al azhar, danañ ci ñëw te sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Nag ma fegal ci barkeem moom yonent bi bépp danse ak bépp waru. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag azhar la woon. Te it mooy koo xam dafa set wecc, xar kanam ga di belli di leer mel na weer. Al azhar mooy couleur bu weex bu set wecc boo xam ni day nes nes yi di leer. Al azhar sax léeg-léeg ñu tuddee ko alxamar, muy weer wi. Gis nga bisu àjjuma sax danañ ko tuddee yawmul azhar. Aksiru salaata alayya fi laylatil xaraay wal yawmil azhar. Yawmil azhar googu, yawmul azhar googu mooy bisu àjjuma. Moo tax jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam azhar al lawni. Mooy yonent bi dafa amoon couleur boo xam ne al abyadul mustanir, weexaay boo xam ne dafa leer. Ci xaddis boo xam ne nii Anas ci la jógee. Boo demee ci Sahih Muslim da nga ko fekk ci xaddis boo xam ne Anas moo ko wax, mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asharul lawni la woon, mooy al abyadul mustanir. Te boobu couleur bu rafet la, couleur bu rafet la, weexaay bu leer boo xam ne al mustanir la. Mu ne ñaq bi mel ne al luxlu. Nee na musuma laal sooy wala coton bu gën a nooy ci tenq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musuma fontu xet gu dàq xetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee ci sara bi mu ne azharul lawni mooy al abyadul mustanir, te boobu couleur bu rafet la. Ka anna xaraqo laxlu ay fi safai wal bayad. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon gis nga azhar bi niñ ko indee. Te xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko. Mooy yonente bi azharul lawni moom la woon. Xar kanam gu belli, xar kanam gu leer. Am na ñu wax ne azharul lawni mooy ay abyad musarrabun bi xumratin, nga xam ne weexaay boo xam ne dafa dañ ko mel ne dafa ànd ak xonq, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Jazbul Xuloob radiyallahu taala anhu, bayaaduhu musarrabun bi xumratin. Am na ñu wax ne loolu mooy al azhar. Loolu sax Ibnu alxaafis Ibnu Hajar moom la wax. Kon yonent bi moo dàqoon ñëpp kanam, dàqoon ñëpp bind, gàttutoon, njoolutoon. Yàlla jox ko bind bu rafet, jox ko jikko ju rafet. Xar kanam yonent bi belli woon, leeroon, mel ne weer. Moo tax bañ laajee ba albara ne ko nu kanam yonent bi ndax daa meloon ne jaasi? Mu ne déedéet, bal misal xamari, daa meloon ne weer ci ku tumbalu ci leer ci melax. Allahu akbar. Yonent bi mi ngi noonu, moo dàqoon ñëpp kanam, xar kanam gu belli, weexaay bu ànd ak buñ coob ak lu xonq. Bayaaduhu musarrabun bi xumratin. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ni ko Bara waxee ne yonent bi sallallahu alayhi moo dàqoon ñëpp kanam, xar kanam ko daa meloon na jant ci leeraay, moo gën a rafet ñëpp kanam, moo gën a rafet ñëpp bind, moo gën a rafet ñëpp jikko. Boo demee ci Sahih Buxaari yi, Kaxbu Ibnu Malik nee na yonent bi su ma saane bég, xar kanam gi day leer naññ ba mel ne dogetu weer. Ñëw na ci Sahih Muslim ba tey, jëlee ci Anas, mu ne yonent bi azharu la ne woon, xar kanam gi daa weexoon tàll, leer naññ, mel ne ñaq yi alluxlu la. Musuma laal lu gën a nooy tenk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musuma gis xet gu gën a dàq xetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am nañu wax ne azhar bi mooy xar kanam gi, maanaam azhar bi mooy bayaaduhu musarrabun bi humratin. Am na ñu ko weral ne weexaay bi dafa jaxasoog ak xonqaay. Nee nag la ca jaxasoo lu xonqaay mooy li feeñ ci jant bi ak ngelaw li nekk kanam gi noonu la mel, baat bi noonu la mel, musarrabun bi xumratin. Li nga xam ne nag du gis yaram wi loola, du gis jant bi, du gis ngelaw li, loola nag moo weexoon tàll. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xar kanam gu leer naññ, gën a rafet, gën a taaru ci nit ñi. Abu Hurayra nee na mosuma gis ku gën a rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne jant bi day daw ci xar kanamam. Loolu la Jaabir Ibnu Samrat wax. Mos naa gis yonent bi ci guddi gu leer naññi, May xool weer wi di xool yonent bi, xar kanam yonent bi, waaye gis ne xar kanam yonent bi moo gën a rafet weer wi. Kon azharul lawni moom la Anas wax ne moom la yonent bi nekkoon, ay abyadun mustanirun mailun ilal xumrati, mooy bayaaduhu musharabun bi xumrati bi sëñ bi wax rek ci jës ba, couleur boo xam ne ni dafa weexoon waaye jeng jëm ci xonq. Kon al azhar mooy al abyadul xatiq, am nañu wax loolu. Te azhar boobu ci couleur bi gën a rafet ci la bokk, ndax day melax, day leer. Kon mi ngi noonu, yonent bi dafa amoon xeesaay boo xam dafa ànd ak dafa jaxasoog tuuti xonq-xonq. Kon mi ngi noonu. Moo tax jël nañ ci hadisu Anas mu ne yonent bi nekkoon na azharul law ni laysa bi abyadin am xaqin wala adami. Hadis bi Buxaari met net na ko ak Muslim. Ñu jëlee ci Abu Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana shadidul bayaat, daa weexoon tàll. Ñu jëlee ci hadisu Ali radiyallahu anhu, Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weexaayam bi musharraban, waaw, abyad musharraban bayaaduhu bi xumra, dafa mel ne weexaayam bi dafa jaxasoo nag ak xonq. Kon day mel ne ñaari xadis yi dafa am contradiction, waaye alxaafis Ibnu Hajar leeral na escalier boobu. Alxaafis Ibnu Hajar nee na azharu law ni mooy weexaay bu jaxasoo xonqaay. Loolu moom ñëw na ci xadisu Anas ci genn anam ci Muslim ak ci Saïd Ibnu Mansour ak Tayalisi ak Tirmisi, alxakim ak alxakim ci xadisu Ali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weexaayam bi dafa jaxasoo nag ak xonqaay. Loolu ba tey mu ñëw ci Hind Ibnu Saxd aydan jële ko ci Aliyu, moo ñëw ci Jaabir, moo ñëw ci al Bayhaqi yu ba tey ci beneen ci ay yoonu Aliyu ak ci Samail ci xadisu Hind Ibnu Abi Halata. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi couleur boobu la amoon, weexaay bu xaw a jaxasoo xonq, te loolu ci couleur yi gën a rafet la ci arab yi. Kon waaye tamit mën ngaa waxaat ne yonent bi xar kanam gu leer naññi la amoon, xar kanam gu leer naññi, xar kanam gu belli, xar kanam goo xam ne day wuññu njàqare, day wuññu njàqare. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu. Xoolal sëñ bi rek ni muy melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci muqaddamatul xidma. Boo tàmbalee ba léegi tur yi ñu jëlagul yépp lu ci ne boo ko tegee rek jëmmi Seydina Muhammad daanaka moom ngay am. Gënoon a baax ñëpp mooy al abar, gën a jub ñëpp, gën a dëggu ñëpp. Allahu akbar. Dàq ñëpp askan, gën a ragal Yàlla ci nit ñëpp. Sëñ Tuubaa la wax mooy atqan naas, gën a tabe ci nit ñëpp ñëpp ñëpp, doon kenn, gën a rafet ñëpp bind, gën a rafet ñëpp jikko, dàq sant Yàlla ñëpp, doon koo xam ne ni day musal aw xeetam ci sawara, doon jël sarax di ko séddale ñi ko yelloo. Mooy yonante bi mujj ci yonante yi, moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy yonante bi nga xam ne noppam lu baax rek la ci daan dégg, mooy yonante bi nga xam ne moo gënoon a jàmbaare ci nit ñi, mooy yonante bi nga xam ne moo ëppoon xel ñëpp ci nit ñi, moo ci gënoon a lëng xel. Waaye Seydina Muhammad mii may julli ci moom mooy ki gën a dëggu ñëpp ci Yàlla. Waaye nag mooy Al Azhar, mooy ki nga xam ne xar kanam nga daa belli, xar kanam nga daa leer, moo weexoon weexaay bu ànd ak xonqaay. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin Al Azhar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi Kulla xatarin wa xarar. Mi ngi noonu, nii ko sëñ bi indee ci Muqaddamatul Xidma, noonu la ko indee ci Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra, muy téere bi nga xamee ne bi sëñ bi nekkee ci géej gi moom la wayaat xidma, la wayaat tuddee ko Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra. 740 non yi mu indi woon ci Muqaddamatul Xidma, mu indiwaat ko ci salaatu yu néew rek lañ am différence. Gis nga Al Azhar gii ni mu ñëwee ci xidma, noonu la ñëwee ci Kubra. Même salaatu démb gi, Muhammadil asdaqi fillaahi, ni mu ñëwee woon ci xidma, daanaka noonu la ñëwee ci Kubra. Benn baat rek moo dox seen diggante. Bi mu nee wafruq bi jaahi bayni wa bayna maa fi istiba, loolu la xidma indi. Waaye bu dee Kubra, wafruq bi jaahi bayni wa bayna kulla maa fi istiba, nga xam ne baatub kulla bi rek mooy seen dañ am différence. Baatub kulla bi rek moo ñëw ci Kubra te ñëwul ci xidma. Bu dee nag Muhammadil Azhar, jëmmi salaatu gi valeur numérique am 4246 la, 4246 la. Loolu mooy multiple 11. Boo jëlee huwa 11 nga multiplier ko par 386, moo la jox 4246. Wala nga jël Habibu, soppeb Yàlla ba, soo ko multiplier par 193, moo la jox 4246. Wala nga jël Muhammadu, Muhammad 92, soo ko multiplier ci xaaju Muhammad muy 46, tolloog tur Yàlla bi di waliyu, lu mu la jox boo ci yokkee 14 wahaabu, moo la jox 4246. Boo jëlee Muhammadu 92 nga multiplier ko par xaaju Muhammad 46, ndax ñaari 46 mooy 92, boo ko multiplier dana jox 4232. 4232 nag boo ci yokkee wahaabu la donateur 14, moo la jox 4246. Waaye bu la neexee nga defaat beneen istixraaj. Soo jëlee turu Yàlla wi di mujibu nga multiplier ko ci kansu 77, wala mooy huwallahu 11 plus 77 égale 77. Kon huwallahu mujibu, boo jëlee mujibu 55 fois 77, moo la jox 4235. Boo ci yokk huwa 11, nga xam ne 11 bi tamit moo la jox mujibu, ndax 11 nga def ko ñaareel muy 22, nga def ko ñetti yoon muy 33, nga def ko ñeenti yoon muy 44, nga def ko juróomi yoon muy 55. Kon gis nga mujibu ba tey da ñëwaat. Boo jëlee kon mujibu 55 fois 77, mu jox la 4235, nga yokk ko ci mujibu, boo ko xaajee juróomi xaaj, benn xaaj ba muy huwa, mu jox la 4246. Kon gis nga day dox ci Muhammadu, day dox ci Habibu, day dox ci huwa. Ba tey sax bu la neexee nga jël 66 di Allah di ismu zaat, soo ko multiplier par 64, lu mu la jox boo ci yokkee Habibu 22, moo lay jox 4246. Waaye ba tey bu la neexee nga jël kun, soo ko multiplier ci 60, 60 mooy waddoodu badduhu haadi, 70 kun fois 60, lu mu la jox boo ci yokkee waliyu 46 xaaju Muhammad, mu jox la 4246. Baatub Al Azhar rek valeur numérique mooy 244. Boo ci yokkee Muhammad 92, moo la jox 336. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne dafa weexoon weexaay boo xam ne dafa jaxasoo xonqaay, waaye xar kanam nga dafa leeroon naññi di belli ba mel ne weer, ba gën a raw weer sax, ba mel ne jant. Seydina Muhammad moom meloon noonu, na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam, waaye nag ma fegal ci barkeem bépp dansé ak bépp waru. Salaatu gi 17 moo la, 78 xaraf la, ay xarafam xakimu la. Kum neex nga di ko sikkar 17 moom salaatu gi, kum neex nga di ko sikkar 78, kum neex nga di ko sikkar 244 tolloog Al Azhar, kum neex nga di ko sikkar 336 tolloog Muhammadil Azhar, kum neex nga di ko sikkar 4246, nga xam ne mooy valeur numéro ko salaatu gépp. Képp ku koy sikkar, lépp luy waru, lépp luy danger, sun borom dal la ci Musal zahiran wa baatinan. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Maanaam jëmmi Kubra dafa yéeme ni muy tagg, da nga dul xam julli gi ci yonent bi, waaye tagg gi yonent bi ci turam indi, waaye ñaan gi muy def di ci wane al ubudiyatoom, di ci wane ak njaamoom ci sunu borom. Da ngay xam da nga naan ñett yi ban moo ci ëpp doole ci biir xidma. Ñaan gu ci ñëw rek nga ne lii moom mëntoon a ñàkk. Démb dégg nga waf rox bi jaaxi bay ni yow bay na maa fiis ba na nga dox sama digganteeg lépp loo xam lënt da caa ne. Tey mu ne nag ma fegal lépp loo xam ne alkare da caa nekk, lépp loo xam ne danse da caa ne, lépp loo xam ne waru da caa ne. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, te Yàlla nañu Yàlla déggaloo sëriñ bi, dégg ko wér pëng. Yàlla nañ bokk te ña sëñ bi di xamal boppam, ña sëñ bi di saal boppam, ña sëñ bi di jëflanteeg boppam directement sans intermédiaire. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
وصحبه وامح جميع ذنبي بجاهه الكمال.